الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
Salaam wa rahmatullah.
Mbokk yi, gannaaw bi ñu sante Yàlla mi nga xam ne moom rek moom mooy yow jaamu, ñaanal mu cat xeewal sunu soppe Rasulullahi Muhammad ibn Abdillah ak ay saxaabaam yu tedd yi ak ña leen topp ci ñu ba keroog ba yawmal qiyaam di taxaw. Ñu ngi leen di nuyu, nuyu lislaam boo xam ne mbokk yi góorgóorlu di ay mbokk ci Yàlla nekk fii Bambey ak gaat, mën nañu wax rekk commune Bambey, ñoom ñoo ko woote, muy woote boo xam ne dara waralu ko lu dul yokkante li nga xam ne moo di imaan, muy ngëm Yàlla. Ñu dalal ci sunu cheikh bi nga xam ne moo di Cheikh Ibrahim Khalil Lo, xafidahu llahu taala, yal na ko Yàlla sàmm. Di ñaan Yàlla Borom bi subhanahu wa taala li mu sabab lu ci Hidayatu Irshad ak mboole seen daaiya bu nekk ci àdduna bi, yal na leen Yàlla diisalal ci loolee seeni balance yi jëf te aar leen ci àdduna ak àllaaxira. Su ko defee nag, li ñuy ubbee jeetaay bi, wala mën nañu wax ne jeetaay bi ñeenti tomb la wala juróom jàpp juróom benn. Bi ci jiitu mooy kaddu bii ma jël, bi ci tege mooy aaya yi ñuy ubbee jeetaay bi, te suñu mbokk Moxtaar Fall war ñu koo jàngal. Tomb bi ci tege mooy conférence bi. Su defee conférence ba noppi nag, li ciy tege mooy contribution yi, su mënee néew lool moo ñu gënal. Tomb beneen bu am solo bi ci tege mooy laaj yi. Li ñuy tëje nag mooy kàddu cant goo xam ne day bàyyeekoo ci ki représenté mbokk yi sabab lii, muy kàddu Cheikh Mouhamadul Fadil Dione. Kon bala ñuy gën a yàggal rek, ñu woo ki nga xam ne moo di Muxtaar Fall, mu ubbil ñu jeetaay bi ci njàngum Alquran boo xam ne daf ñu koy jàngal, ñu barkeeloo ko ci jeetaay bi. Bismillah. Muxtaar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو
Allahu al axal qaari xayran, muy Serigne Muxtaar Fall, nga xam ne étudiant la ci université bu Bambey. Kon dañuy jàll directement ci li nga xam ne moo di conférence bi. Suñu mbokk, suñu cheikh war ñu ko defal, muy Cheikh Ibrahima Khalil Lo, ci thème bu am solo boo xam ne dinañ ko tojal léegi, muy ashabibatu bayna al-ghanimi wal gharim, ak ndaw diggante la nga xamante ne moo di avenir am, muy la muy kaañoo ci avenir am, ak la ko cay xaar, la ko ca mën a fekk su ko wut avenir bu baax, la muy tudde borom. Kon cheikh bi dina ko gën a leeral. Kon fa tafaddal ya cheikhana mashkuran mahjura.
Bismillahi arrahmani irrahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ya ayyuha allazina amanu ittaqu llaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuha nnaasu ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waxidati wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Wattaqu llaha allazi tasaaluuna bihi wal arham inna Allaha kaana alaykum raqiba. Ya ayyuha allazina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima. Amma ba'd, fa inna asdaqa alhadisi kitabullah wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al umuri muhdasatuha wa kulla muhdasatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nnar. Ayuha al ixwatu alkiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maa ngi leen di nuyu. Nu war a bokk fàttalante ci bunt bi ngeen dégg léegi, Oustaz Abdul Karim tudd ko, muy marxalatu shabiba bayna al maghanimi wal magharim. Dundu doomu aadama dafa am ay tolluwaay. Tolluwaay bi nga xam ne nag mooy ak senes, mooy ak ndaw, fi muy amee kàttan, ni mu ci mën a jariñoo, li mu ci mën a profitoo ci am ko ci, waaye bu ko sàgganee itam li mu ci mën a ñàkk, loo xam ne bu ko rëccee du ko mën a amaat ci li des ci ab dundam. Tolluwaay boobu di ndaw googu nga xam ne jóge na ci néew kàttan gi nga xam ne moom la tàmbale woon te eggagul ci néew kàttan gi nga xam ne moom lay mujje. Ci digg bi am na fi fu muy amee kàttan, fu muy amee man-man. Tolluwaay boobu suñu borom tabaaraka wa taala daf ñoo xamal ni mu amee solo. Moo tax bi muy melal waa asxaabul kahfi dafa cité seen aas fi mu toll woon, tuddul seeni tur, waaye fi ñu toll woon ci wàllu dund loolu la tudd, ne innahum fityatun amanu bi rabbihim wa sidnahum huda. Ñoom ay ndaw lañu woon, ay waxambaane lañu woon yoo xam ne Gëm nañu seen boroom, suñu boroom saxal leen ca ngëm ga, dëgëral leen ca. Bi muy tudd Yuusuf alayhi salaam, di ko tàmbalee jox li nga xam ne moom la ko jox ci nubuwa, dafa wax ne walamma balaga asuddahu aataynaahu xukman wa ilma. Ba mu demee ba egg ci aas boobu muy amee kàttan ci waxambaane, jox naa ko ak dégg, jox naa ko ak ràññee, jox naa ko xam-xam. Ci Muusa alayhi salaam it loolu la ci wax, walamma balaxa asuddahu wastawa aataynaahu xukman wa ilma wa kazalika najzil muhsinin. Xamle ñetti tolluwaay yi dund doomu aadama am. Mu ne allahu allasi xalaqakum min daafin summa jaala min baadi daafin quwa summa jaala min baadi quwatin daafan wa shayba yaxluqu ma yashaau wa huwa alalimu alqadir. Nee na suñu boroom tabaraka wa taala moo leen bind ci njëlbeen goo xam ne ak néew kattan lay doon, ak doyadi lay doon. Muy nit ni muy sosoo bu juddoo du mënal boppam dara. Gannaaw bi muy dem ba mujj nag am man-man, am kattan. Waaye gannaaw kattan googu itam su fi yàggee day dem ba ñàkkaat kattan googu, delluwaat ci ak ñàkk a man dara. Moom la borom bi naan wa minkum man yuraddu ila arzalil umur likay laa ya'lama min baadi ilmin shay'a. Am na ci yéen ñoo xam ne danañ dellu ba ci dund bi gën a doye di ci dund bi, dem ba mënatul dara, xamatul dara sax. Ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam wane na ci tolluwaay boobu ni mu am importance ci dundu nit ki. Jële ci Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne laa tazulu qadamu bni aadama yawma alqiyamati min indi rabbi hatta yusala an xamsin, an umrihi fima afnaa wa an shababihi fima ablaa wa maalihi min ayna iktasaba wa fima anfaqa wa ma saa amila fima alima. Rawahu Tirmisi. Nee na ëllëg jaam bi bu taxawee ci kanamu boroomam tabaraka wa taala, te borom bi nee na kenn ku ne da nga ñëw taxaw ci sama kanam, wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda. Nee na du fa jóge ca taxawaay boobee lu dul mu tontu ci ñeenti, ci juróomi mbir. Beneen xadis bi ci ñeenti mbir. Ab dundam bi mu amoon fii ci àdduna ci lan la ko jeexal, waaye ci biir dund boobu nag ñu jukkiwaat ca ak ndawam ak senesam ak waxambaaneem, ci lan la ko ràppal, ci lan la dem ba ñàkkaat ndawam googu. Alalam fan la ko doon fàggoo, ci lan la doon wute alal, la mu ca amit fan la ko dundule, fan la ko dépensé, li mu xamoon lan la ci jëfe. Ñu jële ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy tudd juróom-ñaar ñi nga xam ne suñu boroom da leen di keral ëllëg ci keppaaru aras gi nga xam ne keroog moom rekk moo fay keppaar. Mu tudd ca al imaamul aadil wa shaabu nasaa fi ibadati rabbi. Imaam ju maandu, mu njiit lu maandu, du imaamu julli rek, waaye ku jiite rek ci mbir mu mën a doon, lislaam imaam la lay tudde ca loola. Ak ndaw loo xam ne dafa jóg rek daal di sóobu ci jaamu suñu borom tabaraka wa taala ci ndawam googu. Kon tolluwaayu dund boobu lu ama am solo la. Ku ci toll war nga cee bàyyi xel bu baax, yëg ni fii nga toll du fu ñuy caaxaane, ndax toll woon diggante tolluwoo ci woon Te boo ko weesoo itam du dellusiwaat. Li nga xam ne nag moom la ci mën a jariñoo muy almaxaanim, mu mën ko ci profitoo ci bu tolloo foofu, la ca jiitu mooy sàkku xam-xam. Kàttan googu mu am ak jot gi mu am, féex gi mu am, nga xam ne lu bari ci ay responsabilité tegoogul ci kawam, amagul njaboot wala bu tàmbalee am njaboot it njaboot ga bareegut, te itam mën naa am ay waajuram wala ay jegeñaaleem ba léegi am na fu ñu ko féete ci ay mbir yoo xam ne tegaguñ ko ko, mu profitoo ci loolu ci nag bañ a jàpp ku féex koo xam ne rek waxtu ko neex lay tëdd, ko waxtu ko neex lay yeewu, fu ko neex dem, wane na moom dara waru ko. Fekk na am na lu rëy lu ko war, loo xam ne moo gën a rëy sax ñim jàpp ne ñooñu la dara war, ndax dafa toll ci war a wut ab téeñ ngir yan bi mu war a yanu. Téeñ bi mooy wayefal yan bi. Loolu nag la ci jiitu mooy sàkku xam-xam, xam-xam boo xam ne dana ko leeralal, dana ko wéralal li nga xam ne moo ko wër, li nga xam ne moom la gis nit ñi di ko dund, la ca wér ñu war koo topp ak la ca wérul ñu war koo bax. Lim doon am ci ay xalaat itam ak i gisiin, lu ko koy jubbantil moom itam, lu nekk mu xam fu mu tege, man ko argumenté li muy def, lu nekk mu wutal ko lay. Xam-xam bu mel noonu nag mëni su ko jëlee lu dul ci alquranul karim ak ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñaar yooyu ñooy xam-xam boo xam ne mooy defar nit. Yi ci des yépp yu ñuy jàng ci mbiri àdduna yooyu ay métier la, yooyu xam-xam la yuy jàngale ay métier, waaye xam-xam biy defar nit ba nit mën a defar leneen, loolu ci alquran ak ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dong la nekk. Ba tam borom bi ne inna haasa alquran yahdi lillati hiya aqwam. Alquran ji mooy tege, mooy gindee ci lenn lu mën a doon la ca jub. Alquran rek moo la ca mën a wan la ca jub. Leneen lu mën a doon foo ko bëgg a wut te du alquran, làmbatu rek lay doon. Moo tax suñu borom tabaraka wa taala bi muy wax Yaxya alayhi salaam, daf ne ko yaa Yaxya xusil kitaaba bi quwwa. Te loolu wax na ko ci ay barab yu bari. Wax na ko bani Israil ne leen xusoo maa aataynaakum bi quwwa, jëlal téere bi jël bu dëgër bu ànd ak kattan. Téere bam tollooloon ca jamonoom, mu ne ko jël ko bi quwwa. Wax boobu ñu ko wax nag, wax nañ nu ko nun ñëpp ñu ngi ci biir, te nuñ sunub téere mooy alquranul karim, kon nañ war nañ koo jël jëlin wu dëgër. Jëlin wu dëgër woowu Cheikh Abdourahman As-Saadi ci tafsiram bi muy leeral bi xuwa jooju daf ne bi jiddin wajtihaad, na nga jël alquran, na nga jël téere bi ànd ceeg farlu, ànd ceeg góorgóorlu. Mu ne wa zalika bil ijtihaadi fi xifsi alfaasihi. La ca jiitu mooy nga farlu ci mokkal ay baatam, mokkal alquran, wala boog nga mokkal ca la nga ca mën a mokkal. Waaye alquran faw nit ki da cee war a amub yóbbal lu mu ci am. Bu mënee am lépp moom mooy la gën a mat, bu ko mënta amit lu ca jàpp ne rek mu am ko, te bu mu fa yemale boppam ne lii laa ci mën a am, déedéet, na cay nekk ba ba mu fiy jógee wala ba ba muy tële. Waaye kenn du am programme ne bàyyi naa alxuraan, man li ma ci man rek foofu laa ci yem, déedéet, loolu jullit du ko def. Ndax waxul rabbi sidni ilman jooju suñu borom wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñaanal ma dolli la xam-xam, te xam-xam mooy alxuraan. Kon jullit bu ne war ngay ñaan di dolliku li nga xam ci alxuraan, muy dolliku li nga ci jotoon a xamit, muy bañ a rëcc nga di ko téye.
Mu ne wa fahmi maanihi, gannaaw boo mokkalee baat yi nag nga dégg maanaa yi, lépp mi ngi dugg ci bi quwwa ji. Wal amal bi awaamirihi wa nawaahihi, ak jëfe nag ndigal ya, bàyyi tere ya. Mu ne haasa tamaamu axsil kitaabi bi quwwa, nee na lii mooy matuk jël téere bi bi quwwa, ci kattan. Nee na lii ñett yi ngay boole ni nga jàppe téere bi doog a mat. Mu ne Yaxya alayhi salaam bi nga suñu borom digalee loolu, mu ne fam tasala amri rabbi wa aqbala alal kitaabi fa xafizahu wa fahimahu. Mu ne dafa daal di jublu ca téere ba boobee ñu ne ko jël ko, nee na daal di koy mokkal, daal di koy dégg. Te gis nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lay jàngale, liggéeyam bépp mission bi mooy jàngale téere bi, nit ñi dégg ko, jëfe ko. Wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma yatloo alayhim ayatihi wa yusakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma. Yatloo alayhim ayatihi, yatloo ja mooy mokkal gi, dañ la koy jàngal nga di ko mokkal. Wa yuallimuhum alkitaaba nag ñu doog a del si nag xamal la ko nag. Wa yusakkihim ja nag mooy ñu yar la ca, tënk la ci ba nga pratiquer ko, nga jëfe ko. Loolu moom mission yonent bi. Laqad manna allahu ala almuminin is baasa fihim rasulan min anfusihim. Yàlla baaxee na ñi gëm yàlla ci yabalal gim leen yabalal ab yonent bu bokk ci ñoom di nit. Lan mooy mission am? Yatloo alayhim ayati, foofu lay dale, da leen di jàngalal aaya alquran yi, di jàng ñuy dégg man baat yi. Wa yusakkihim, di leen ci yar, waaye wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma, di leen xamal téere bi, di leen xamalaale sunna si firi téere bi muy alxikma. Wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Nee na nag nit ñi lu jiitu ñuy jaar foofu jàng alquran, jàng ay maanaam, yaru ca di ko dund, nee na bu ñu jaarul ci étape yooyu dañuy des ci ak réer, ci cànkute la ñuy nekk, la fi dalalin mubin. Moo tax kon Yaxya alayhi salaam bi mu jàngee téere bi mokkal ko, mu ne wa jaala allahu fihi min azzakai wal fitnati maa la yujadu fi xayri. Nee na suñu borom defal na ko ak yewwute ak xel mu ñaw moo xam ne mu ne su ko amee ci leneen. Te noonu ñu ko ko defaloon lañ koy defale itam ba tey ko jàng alquran, def étape yi mu wax, mokkal ko, jàng ba dégg maanaa yi, di ko jëfe, faw xel ma day ñaw, xel ma day jub. Loolu bu xasee def benn ndigal bi, soo ko xasee def, am na juróom-ñeenti yëf yu la ci suñu borom tabaraka wa taala di defal. Ñetti yett. Borom bi dafa ne wa aataynaahu alxukma sabiya wa xanaanan min ladunna wa zaka. Gannaaw bu mu defee lii ma ko digaloon, aataynaahu, li ci des nag suñu borom a koy defal boppam, maa ko jox alxukma, mooy ak dégg. Ndax mën ngaa jàng dara te du ko dégg, waaye borom bi nee na maa ko defal ak dégg, defal ko ak ràññee. Te booba sax nee na gone la ba tey, sabiyan, wa aataynaahu alxukma sabiyan. Nee na mooy maarifata ahkaamillaahi wal xukmi biha, mooy xam atte yàlla yi ak man ca atte. Lu xew lu nekk man ko atte ci ni ko yàlla bëggee. Loolu la ko suñu borom defal. Loolu mooy résultat wu xosil kitaaba ji, loolu la ci amee. Jëlal téere bi, bi mu ko jëlee lii la ci amee. Borom bi ne ma defal ko wa xanaanan min ladunna, yërmande ak ab yar ak cofeel goo xam ne daf koy am ci bindeef yi. Nam ko waxee yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko fa bima rahmatin min allahi linta lahu, yërmande ju yàlla def ci yow moo tax nga mën a nooy sa digganteeg nit ñi. Kii di Yaxya it ak képp ku jàng téere bi te jëfe ko, suñu borom day def ci sa xol yërmande, da ngay yéene nit ñi aw yiw. Mu ne loola tax kon mbiram yépp dafa daal di yéwén, mu daal di jub, mbiram yépp daal di jub. Borom bi tegal ko ca wa zaka, nee na ma defal ko ak sell ak laab ci mboolem ay gàkk-gàkk ak i bakkaar. Fa tahura qalbuhu wa tazakka aqlu, xol ba laab, sell, set wecc, mboolem melokaan yu ñuy xas nekkatul ci moom, dollil ko mboolem jikko yoo xam ne ak melokaan yoo xam ne yu rafet la. Kon ñett yooyu jële na ko ci gannaaw bi mu jàngee téere. Ku jàng alxuraan loolu la ciy jëlee, te dégg ko te di ko jëfe.
Da nga koy daal di gis mu daal di nekk nit ku dal, ku yaru, ku teey, ku tekkaaral, ku am cofeel ci nit ñi. Waaye nekk itam nit koo xam ne ku sell lay doon ci sori lépp loo xam ne lu ñuy tere la. Loolu nag lu mu koy yóbbee, wa kaana taqiya, résultat ba mooy mu daal nekk ku ragal Yàlla. Foofu ku fi yegg da ngay daal di ragal Yàlla. Wa kaana taqiya, di def lu ñu digle, di bàyyi lu ñu tere. Mu ne wa man kaana muminan taqiyan kaana lillahi waliya. Nee na ku gëm Yàlla ba noppi ragal Yàlla, da ngay daal nekk waliyullah. Ndax ala inna awliya Allah laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, mooy ñan? Allazina amanu wa kaanu yattaquun. Waliyu Yàlla du aw sant, du ab juddu, du lu ñuy donn, waaye aw melokaan la. Gëm Yàlla, ragal Yàlla, soo ko defee rek waliyullah nga. Te koo nekk day daal di bokk, mu ne wa kaana min ahlil janna allati uiddat lil muttaqin, day daal di bokk ci waa àjjana, àjjana ji nga xam ne ñi ragal Yàlla rek lañ ko fa tegal. Waaye itam digganteem ak nit ñi day rafet, mu tàmbalee ko ci ay waajuram. Moo tax mu ne wa barran bi walidayhi, day doon koo xam ne day topp ay waajuram, day baax ci waajuram. Ndax say waajur ñooy sa bunt sa digganteeg société bi, ndax ñoo la boole ci société bi. Ba tax na bépp contact booy am ak société bi ci ñoom ngay jaare. Nit ki nu mu mel ak ay waajuram rek, noona la ñu war a ma séentu mu mel kook ñeneen ñi ci des. Bu rafetalee, baax ci ñoom, teg leen fa mu leen war a teg, kon ñeneen ñi ci des ñëpp war nañoo séentu ci moom ne kat ku séq ak moom dana la teg fa mu la war a teg, dana la jox lay sëb cër. Waaye su fekkee nag waajur yi baaxul ci ñoom, joxu leen cër ba mu leen war a jox, keneen ku séentu ci moom ne dana baax ci yow wala mu jox la cër, la nga séentu doo ko gis. Borom bi ne walam yakun jabbaaran asiya, nekkul nit koo xam ne kuy puukarewu la, kuy wane doole la, kuy wane la ko suñu borom tabaaraka wa taala may la. Ki toll foofu am na xam-xam, te xam-xam ba itam dana ko jox ab cër ci kanamu nit ñi yoo xam ne danañ ko teg fu kawe. Waaye loola nag du ko puukarewoo, du ko tiitaroo, du moy suñu borom tabaaraka wa taala ci di lor jaam ñi. Day nekk mutawaadian, mutazallilan, mutian, awwaaban lillahi ala dawam. Day nekk nit ku modeste, nit kuy wàcce boppam, nit kuy topp suñu borom, nit kuy tuub di dellusi ci boromam fu mu toll. Mu ne kooku kon boole na taxaw ci àq Yàlla ak taxaw ci àqi mbindéef yi. Loolu nag moo tax kon ñetti dund yi doomu aadama am yépp, doomu aadama yépp dundam bi ñetti bisa am. Boo gisee ñetti yawma yi suñu borom tudd, yawma wulida wa yawma yamuutu wa yawma yubxasu hayya, ñetti yawma yooyu rek ñoo la seq. Fi mu ne nun ñi noo ngi ci yawma wulida, ci la nekk ban juddoo ba léegi noo ngi ci yawma wulida. Bis ba ñu juree mooy dundub àdduna bi. Buñ fi jógee beneen bis ba suñu faatoo, wa yawma yamuut mooy xayaatul barsaq. Waaw, ñi faatu ñoom ñi ngi ci yawma yamuut, foofu lañ ne. Yawma yubxasu hayyan ba nag ñun ñëpp a koy bokk nag moom, mu ñu dekkal ñëpp nag ñu dekkiwaat. Bu bay bis bu mujj ba nag. Waaw. Waaye ñetti dund yooyu yëpp nee na yëpp salaam la ci am. Wa salaamun alayhi yawma wulida wa yawma yamuutu wa yawma yubxasu hayya. Résultat bi loolu mooy lan? Résultat bu xusil kitaaba ja rek moo ko may loolu. Xusil kitaaba bi xuwa ja moo jur ñetti salaam yi yëpp. Kon ku bëgg am jàmm ci àdduna, bëgg koo am ci boo duggee ci bàmmeel, bëgg koo am ci buñ la dekkalee bu ëllëgee, xusil kitaaba bi xuwa. Wallazina yumassikuuna bil kitaab wa aqaamu salaa inna la nudii'u ajral muslihin. Yumassikuun, waxul yumsikuuna de, yumsikuuna de, yumassikuun, yumassikuuna bil kitaab wa aqaamu salaa. Kon mooy bi xuwa, xam nga yumassikuun nga bu dëgër boo xam ne mooy bi xuwa ja. Waaw. Kon nag ndaw li kon liñ ko war a njëkk a waajalal mooy xam-xam boo xam ne ci alquran lay jóge. Jële nañ ci Siyaad ibn Labid mu ne toogoon nañ fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di tudd ay mbir ci jamono, mu ne lool day bis buy xew mooy su xam-xam demee. Wa zaaka inda awaani zahabil ilmi. Qulna ya rasulallah, wa kayfa yazhabu al ilmu wa nahnu naqra'u al quran wa nuqri'uhu abnaana wa yuqri'uhu abnauna abnaahum ila yawmi alqiyama. Ñu ne ko waaw, xam-xam nu mu fiy jógee Ndax nun noo ngi jàng alxuraan, noo ngi koy jàngal suñuy doom, suñuy doom it danañ ko jàngal seeni doom. Kon kay xam-xam du fi jóg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko sakilatka ummuka yabna umma labit, in kuntu la araaka min afqahi rajulin bil madina. Ne ko yow daal toskane ka rek, dara joru la, yow ibnu Ummu Labit. Jàppoon naa ne ci ñi gën a dégg fiq, gën a dégg seen diine ci dëkk bi ci nga bokk, waaye sag dégg des na. Ne ko awalaysa haasihi al yahudu wa nasara yaqra'una tawrata wal injil laa yantafi'una mimma fihima bi shay. Ne ko xanaa gisoo ne yahuud yi ak nasaraan yi ñi ngi fi nekk, yahuud yaa ngay jàng tawraat, nasaraan yaa ngay jàng injil, te jëriñuwuñ ci dara. Ndax moom la borom masalu lasina xummilu tawraata summa lam yaxmiluha ka masalil ximaar. Fi mu ne nii tam xummilu alqur'ana waaye summa lam yaxmiluhu. Bari nañu jàng alquran lool di ko tari, waaye daray alquran du feeñ ci ñoom. Seeni jëflante, seeni jikko, seen pas-pas sax, seen pas-pas sax du pas-pasu alquran. Waaw. Kon jëmmi jàng gi rekk deke kon tekkiwul ne mooy sowe nit ki. Waaye boo demee ca boroom risaala, risaala Ibnu Abi Zayd al-Xayrawaani, ba muy ca muqaddimam ba, daf ne ko danga bëgg ma bindal téere boo xam ne gannaaw bu ñu jàngee alxuraan, alxuraan ji bu ñu ko jàngee yantafiuuna bihi, ñetti étape la ko wutal. Alxuraan soo ko mokkalee rek yam ci, da nga ciy jariñu. Mooy gone yi nga gis ñuy gagné ci concours yi ay millions, yantafiuun, yantafiuuna bihi. Mu ne ko nag wa yasrufuuna bi ilmi, waaye dañuy tedd ci xam ko nag. Buñ ko tedd xamee rek la ñuy tedd nag, nekk nit ku tedd, ku baax, ku nit ñi teg fenn. Waaye nag wa yasaduuna bi itiqaadihi wal amali bihi, waaye nag ñi ngi ciy texee nag ci fas ko ak jëfe ko. Kon yantafiuuna bihi, boo ko mokkal rek yam ci di tari, foo tari neex lool, mën ngaa jariñu. Buñ ne concours nga ñëw gañe ko, yóbbu xaalis ba. Kon yantafiuun. Boo xamee la muy wax itam, foo waxee nit ñi déglu la, teg la ca kaw, yasrufuun, da ngay am saraf. Waaye taxagulaa taxe de. La lay tax a taxe nag mooy bi itiqaadihi wal amali bihi, gëm ko ak di ko jëfe. Ñi nga xam ne ñoo jiitu woon ci lislaam ci ay ndaw, fëlloon nañu bu baax ci wàllu xam-xam, te boobu ay ndaw lañu ci saxaabatul kiram. Ñenn ca bopp ba ku mel ne as-saxaabiyul jalil Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhuma. Abdullah ibnu Mas'ud da ko daan wooye radiyallahu anhu ni'ma tarjumaanil Quran ibnu Abbas. Daf daan wax ne day cey askay ki mën a firi alquran ibnu Abbas. Ay àndandoom dañ ko daan tudde alxabru, fóore lañ ko daan tudde, te booba ndaw la. Nekkoon na di yittewoo xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di génn àdduna, boobu 13 at la am. Nee na daanaa dégg ne diw sàngam am na xadis bu mu solo. Nee na may ñëw buntu këram léeg-léeg waxtu bëccëg fekk ko muy sest. Nee na ma tëdd ca buntu këram ba mu yeew. Nee na ngelaw li di ma upp ci wet gu nekk. Nee na su génnee gis ma, ne ma: "Yabna ammi rasulillah, yow doomi baay taxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maa jaa bik, lu la andi? Teewoon ngaa yónnee ma ñëw." Ndax doomu baay taxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Abbas baay taxu yonente bi la te moo ko jur. Loolu tax ñu jox ko cër. Nee ma ne ko: "Laa ana ahaqu an atik, man maa gën a yeyu dikkal la ngir wut si xam-xam. Xam-xam dañ koy fekki waaye du fekkee." Nee na ma laaj ko xadis ba. Ku ràññ ko woon la ci tafsir ak mboolem lu aju ci ulumul Quran ak xadis ak lu aju ci luxal arabiya, te booba ndaw la lool. Ku mel ne Sayd ibnu Saabit al Ansaari radiyallahu anhu, bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw Madina, booba moom it 11 at la am, te jama al Qur'ana min Abi Bakar, samana Abi Bakar. Ñi doon dajale alquran ci jamonoy Abi Bakar, moom moo jiite woon sax commission bi di dajale alquran, di ko dajale ci Fi ñu ko daan bind ak di ko dajale ci dënn ñi nga xam ne ñoo ko mokkal. Amru ibnu Hazm al-Xasraji moom bi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di yabal fi barab di ko fa teg mu nekkal ko fa, boobu 17 at la am. Te fa mu ko yabaloon ala ahli Najraan, xam ne ay nasaraan ñoo fa nekk, ñoo xam ne ay ahlu kitaab lañ, waaye mu yabal ko fa li yufaqihahum fi diin, ngir mu jàngal leen diine, te boobu 17 at la am. Pourtant mbur ndaw ñi xam ne l'islam day teel a responsabiliser ndaw, waaye li ñuy def fii rek gannaawal ndaw, wax ñu naan ay ndaw lañ, ay gone, bu ñu toogee jotaay ba sax ñu ne jóg leen, ay gone ngeen. Déedéet, l'islam day teel a jox cër, ndax cër bi nekkul ci at yi. Waaye loolu borom bi ne wa aataynaa al xukma sabiyan, xam nga kooku mën naa toog ci mag, ndax am nag ràññee, am na xam, am nag dégg, te booba gone la. Te loolee moom am na mag ñoo xam ne ëpp nañ koy at foofu, amuñu loolu, amuñu xukma boobu. Seeni xalaat ak seeni demaleke fekke la la ñuy waxe. L'islam kon la ñu cay considéré nit du ay at, waaye fa mu toll ci xam la, fa mu toll ci jëfe la, fa mu toll ci jub la. 17 at yooyu lañ ko yebale foofu, teg ko fa mu nekkal fa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di leen jàngal alquran. Ku ñu wax Rabiatu Ra'i demoon na ba nekk muhaddisul Madina, nga xam ne kii gën a jàngale xadis ci Madina, gën caa dégg fiq, te booba ay atam lu néew la. Bokk na ci ñi jàngal Maalik ibnu Anas mi nga xam ne mooy boroom ngir mi. Rabia moom bokk na ci ñi ko jàngal. Jàngal na it Abu Hanifa, jàngal na Sufyaanu Sawri, jàngal na Awzaa'i, jàngal na Lays, kàngam yu mag yooyu, ay imma yu mag yooyu yépp jàngal na leen, ñuy toog ci jotaayam, te boobu ay atam bëriwut. Al imaam Ahmad rahimahullah moom itam ràññi ko woon na ci xadis lool ci bi mu tolloo ci 16 at, te dafa judd nekk ab jirim, nga xam ne yaayam moo ko doon taxaw, yaayam moo ko doon toppatoo. Bi muy aji toll ci 20 at dafa doon dox, dafa dox ba yegg, yorul woon dara lu may genn gafaka goo xam ne ay téeréem moo ca ne. Bu doxee ba sonn moom lay teg ci aw doj gegeenu ci, bu nelawee jógaat daal di dem. Al imaamul Buxaari moom itam yaayam moo ko yar, mu jàng téere yi nga xam ne ñoo siiwoon ci jamonoom booba, te boobu moom it 16 at ci la toll. Tàmbali naa bind ci lu aju ci xadiis, lu aju ci mbiri saxaaba yi ak seeni wax, boobu mi ngi toll ci 18 at. Taalif na téereem bii nga xam ne mooy Hadiyu Saari, nga xam ne moo ne ci muxaddimatu Fatxil Baari. Bi mu koy bind booba 18 yooyu la am. Ñoom ñi ñëpp nag nii ñu doon jàngi xam-xam, noonu ñu doon amee itam ab yar, noonu lañ doon jàngaale ab yar seen diggante ak seeni sëriñ yi leen di jàngal. Ndax xam-xam bi lii wane sax fonk ko mooy nga fonk ñi ngi ko jëlee ci ñoom, waaye noo doye dale ñi ngi ko jëlee ci ñoom rek, noonu ngay doye dale itam xam-xam bi. Imaam Ahmad daana wax ne du ma 30 at a ngi nii du ma tëdd guddi lu lul ne dinaa ñaanal Shafii, ñaanal ko ak njëggal. Bi ko doom ji laajee waaw, ne ko yow bàyyi daal bari na looy tudd Shafii lool, waaw kan moo doon Shafii? Mu ne ko kaana Shafii ka samsi li dunya wa kal aafiyati lil badan. Ne ko hal li haazayni min xalaf? Ne ko Shafii daa meloon ne ab jant ci àdduna, jant bi ni mel ci àdduna ni mu koy leerale. Mu ne ko Shafii noonu la doon leerale xam-xam, waaye dafa mel ni jàmm mel ci yaram, yaram ni mu bëggee jàmm amuk féex. Shafii itam noonu la meloon ci nit ñi, ci ni mu leen di xamale seen diine bañ mën caa féex. Ne ko ndax ñaar yooyu am na dara lu ko mën a wotte. Sufyaanu Sawri bi mu yëgee ne imaam Awsaa'i mi ngi ñëw Makka di aj si, te boobu mooy kilifa boroom xam-xam bi ne ci dëkk bi boobu moom Sufyaan ci Makka. Al imaamul Awsaa'i jóge ca Saam di aj si, ba mu jubee dëkk ba mu yëg ko, dafa daal di génn, daal di koy gàttandu, daal di jàpp ci nosu gëléem gi di wammat. Te boobu mooy kilifa gi nga xam ne moom la ñëpp naw ci dëkk bi. Waaye bi mu gisee boroom xam-xam boobu di ñëw, mu jàpp ne moom moo ko jiitu ci xam-xam bi, dafa daal di wàcce léppam di ko wammatal gëléemam, di romb ni naan at tariqa li cheikh, at tariqa li cheikh, xalal leen yoon wi cheikh bi, xalal leen yoon wi. Gis nga noonu lañ amee woon tawaado, daawuñu wane ak rëy, Saa buñ masaa gis kuñ jàpp ne moo leen ëpp xam-xam it, dañuy daal di bokk ca ndongo ya daal di toog. Booba ay dàkkentale xam-xam yuy tax a woru ñoom amuñu ko woon. Ay dàkkentale xam-xam day tax a woru, diw nangam la, am nangam la ci wàllu xam-xam, loolu dara wóoru ci. Kon waajtaay wu njëkk bi mooy sàkku xam-xam ci ndaw ñi. Ku toll ci ndaw, sa waxtu jeexal ko ci wuti xam-xam. Soo ca amee la nga cay am nag, nga tàmbalee nag jàpp ne daawa bii da nga cay amu sas nag, taamulu masuliyati daawa ila Allah. Ndax fi mu ne jàng am nañu jàng ba jàng macha allah lu baree bari, waaye jëluñu benn responsabilité ci woote ci lislaam wala jàngale ci lislaam. Daanaka dañuy jàppe seen bopp rek ay fonctionnaire, mais na li ñu doon jàng moom pour amee ko àdduna ko tax a jóg. Rawatina bu ñu amee poste bu ñu leen di fayee dara wala yooyu, ñu daal di jaaxaan daal di toog. Te fekk loolu tax ko woon a jóg. Dëgg la, aayul soo ko mënee am nga dimbandikoo ko, da nga koy dimbandikoo ngir mën a def sab liggéey. Waaye njàngum diine moom la ko tax a jóg mooy jottali ko, mooy jottali ko. Wa iz axasa allahu misaqa allasina utul kitaaba la tubayyinunnahu linnaasi wala taktumunahu, waaye fanabasuuhu waraa suhurihim wastaraw bihi samanan qalilan, mooy salaire ba. Waaw, samanan qalilan, ñu jaaxaan. Borom bi ne jël naa kóllëre rek ku xam dara ci sama téere bii ne faw danga ko leeral nit ñi. La tubayyinunnahu linnaasi wala taktumunahu, bu ko nëbbu. Waaye nee nañu ci bari fanabazuuhu, dañ ko sànni fële. Luñ ko jënde samanan qalilan. Borom bi ne fa bi'sa maa yashtaruun, lañ ko jënde ak a ñàkk solo. Kon dëgg la, loo ca mën a am ci sa àq ci réew mi nga nekk, lañ cay joxee ñay féete ca cër yooya, loo ca mën a am ko. Waaye nag na nga xam sa objectif bi la tax a jóg dëgg nag mooy lii nga yor, mooy nga jot ko suñu borom, nga xam ne suñu borom moo ci digg pay. Wa ma asalukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Soo boo xam ne Yàlla ne na maa ko gàddu, yow mi woote ci diine, bul laaj kenn pay, man Yàlla maa lay fay sa bopp. Fesoon nañ lool ci tasaare xam-xam, ci def sacrifice, te booba seeni at ñu ci bari matul 20 at, ñenn ñi sax matul 15 at. Bokk na ca Mus'ab ibn Umayr, Zubayr ibn al-Awwam, Talhatul Xayr, Sa'd ibn Abi Waqqas, Ali ibn Abi Talib. Ñoo ñëpp bi ñuy jël seeni responsabilité nekk ay wootekat, nekk ay tasaarekatu lislaam, di daj tumuranke bu méttee métti ngir seen diine, booba seeni at ëppul 20 at. Naka noonu Ali Yaasir, Bilaal ibn Rabah, Xubaab ibn al-Arat, ñoo ñëpp jànkonte nañoo ay xeeti coono, xeeti mbugal yu baree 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 bari, te lépp seen diine rek a tax ñu doon jànkonteeg yooyu. Loolu day fedd ne kon ab yar boo xam ne dañ koo yar ndaw li ci pas-pasu lislaam bu wér, ci jàngal ko xam-xam bu leer ne alxuraan ak sunna, dafay def ndaw yooyu ñu nekk ndaw yoo xam ne yu jub la ñuy doon, yu teel a jël seeni responsabilité la ñuy doon. Dañuy dem sax ba nekk ay chef de guerre, te fekk na sax seeni at bariwut. Dañ daan njëkkante ci dem ci tooli xare yi, comme ni xale yi di njëkkantee léegi di dem ci terrain football yi. Ñoom noonu lañ daan njëkkantee ci dem ci tooli xale yi. Suñ la waxee ne am na ay xale yu daan jooy ngir dañoo bëgg a dem ca xare ba, ñu dëpp leen ne leen mënagu leen a dem, ñuy jooy di wut ay intervention. Xeet wu mel noonu, xeet wu ay ndawam mel noonu, kenn mënu leen a gañe ak loo mën a yor ci àdduna. Saxaaba bu ñuy wax Maas ibnul Xaaris ak Muawas axuuhu, ñoom ñaar ay frère lañu. Ci xareb Badar ay ndaw lañ, ñi ngi bokk ci waa Ansaar. Dañoo ñëw ne Abdurahmaan ibn Awf radiyallahu anhu, bi xare bi daataan tàmbali, ndax xam nga Abu Jahlin, ndax xàmmee nga ko? Dañoo dégg ne day wax ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam lu ñaaw. Mu tegtal leen ko, wan leen ko ci biir mbooloo mi, waa Quraysh yi ñëw di xeex, mu ne leen kële la. Ñu ne ñoom daal seen objectif bépp mooy rey ko.
Ñoom ñaari ndaw ñooñu nga xam ne fexe nañ ba jege ko, ba blessé ko, ba mu daanu, daanu blessé. Foofa nag la ko Abdullah ibn Mas'ud fekk nag daal di koy jekkali. Ñi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam da leen doon delloo ngir seenu ndawe, ne leen mënu leen a dem ci xare bi, bokkoon na ci Abdullah ibn Omar radiyallahu anhuma. Ci Uhud dañ koo delloo, waaye ca Xandaq moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi na ko mu dem. Booba la am 15 at rek la am booba. Kon ca Uhud moom bu amagul sax 15 at ñëw bëgg a dem, yonente bi tere ko. Bi ñuy def xaswatul Xandaq nag am na 15 at, bi mu ñëwee ñu bàyyi ko mu dem. Moo tax sax ñuy wax ne mesure ci lislaam ci 15 at lay tàmbalee ci góor, ci li gën a wér. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam delloo woon na Usaamatu bnu Saydin ak Sayd bnu Saabit ak Bara bnu Aasib, waaye ñoom ñëpp ci xaswatul Xandaq jox na leen ndigal ñu mën caa dem. Bokk na ci ñi mu delloo woon Samaratu bnu Jundub ak Rafi bnu Xadiij, ñoom booba ñu ngi am 15 at. Waaye nit ñi ne ko Rafi mii kat tuuti na waaye ku mën a jam la. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon na dem. Ñu ne ko mu ne Samura mii de bu bëree Rafi moo koy daan. Waaw, te ñoom ñëpp booba yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf leen a dëppoon. Samura daal ne waaw mën na maa daan Rafi, daal di koy bëreeg moom, daal di koy daan ci kanamu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yonente bi ñoom ñëpp jox leen ndigal kon mën ngeen a dem, ndax gannaaw kii ne ab jamkat la, moom daa mën a diir, daa mën a jam, ba nee nañ ko mën ngaa dem. Yow itam yow xëy na mënoo jam waaye nee nga mën nga koo daaneel, ah kon mën ngaa dem. Xoola boobu concurrence rek, concurrence ci foo xam ne ci dee nga jëm, ci mayaa diinul xitaal. La ko waral mooy ngëm nga dëgër ci seen biir xol, nga xam ne aljanna la ñuy wut moo leen gënal dundub àdduna bii. Ndax coono toujours liy tax nga mën koo dékku mooy la nga yaakaar ci gannaaw coono ba. Baykat bi nga romb ci toolam mu ñaq tooy xépp, sonn lool, naaj bi tàng jër, li tax mu mën a dékku coono boobu li muy yaakaar ne dana ko jëlee ci li muy def rek. Waaw, lii nga xam ne ca xel maa nga aju ca lii bis bu ñoree rek la mu cay amee. Waaw, loola tax mu mën a dégg mën coono boobu. Saxaaba yi boo gisee ñu daan leen dóor ay jaasi ñuy muñ, bul defee ne dañoo belle de ba duñ ko yëg de. In takunu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kama ta'lamuun, waaye lu tax tarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Boo gisee ñu gën a ñeme yéefar yi, jaas ji ni méttee ci yéefar bi la méttee ci jullit bi. Bu defee ne jullit bi Yàlla da ko belle de ba koo dóor jaas da ko dul yëg, ah kay ni ko yéefar bi yéegee la koy yéege. Waaye li tax ñu koy dóor, da nga gis koo xam ne dañ ko dagg loxoom mu ne fustu wa rabbil kaaba, yëkkati loxo ba ca kaw ne texe naa, dagg sab loxo nga yëkkati loxo bi ñu dagg di yëkkati ne ma texe naa. Xool boobu njàmbaar. La ko waral mooy borom bi ne dañoo yaakaar ñoo loo xam ne ñii yaakaaruñ ko, yaakaar rek la. Tarjuuna min Allahi, seen yaakaar ci Yàlla moo dëgër, maa laa yarjuun. Kon ndaw yi jamono jii, ndaw yi jullit ñi, boo gisee lislaam ñu yab ko lool, lu waay ju xëpp leen, yab leen lool, mayuñu leen sax ñu dund seen diine niñ ko war a dunde. Ku ko bëgg a dund nañ ko war a dundee, ñu jabolise la tur wu ñaaw wu nekk ñu teg la ko, wutal la ko. Loolu nooy gu nekk ci ñoom ak itam bëgg goo xam ne itam bëgg nañu ko àdduna, loolu moo leen yóbbee doye di googu. Waaye ñi yonente bi sallallahu alayhi wasallam yaroon, loolu moo doon seenu melokaan. Yar boobu nag la ñu war a delloo siwaat, te tàmbali ba mooy noonu ko suñu borom waxe ci Yaxya, di jàngal ndaw ñi alquran. Waxuñu ñëpp dem ci daara yi, déedéet, même ci jàkka yeeg alquran moom du génn ci programme mu jullit benn yoon. Jàkka yi ñu toog firi ab aaya foofu, aaya bi ñu buñ ko mënee mokkal ñu mokkal ko, bunte mokkal ñu firi ko ba mu leer, loolu ñu ngi jàng alquran. Saxoo ko, saxoo ko ay ati ati at, nit mën na caa jaare ba mokkal alquran, wala bu ko mokkalu it mokkal ca lu baree baree bare. Waaye li baaxul daal mooy nga bàyyi sam njàngum alquran ni wutatoo ko. Te niñ koy waxe, kenn du ne man wutatuma dërëm, wutatuma xaalis, kenn du ko wax de. Kenn ku ne saa boo xëyee yaa ngi jéem a am dara, te mu ne amum aaya de moo gën a yomb amub dërëm. Mën nga xëy ne maa ngi tey moom faw balaa jant bee soo danaa mokkal aaya, waaye faw balaa jant bee soo danaa am 5000, moom wóorul, boobu dul sàcc moom du wóor. Xamoo da nga ko amum, boo jaayee xamoo da nga jaralam dem, mënu ko ci, mënu ca dugg. Te kenn ku ne itam yaa ngay bëgg loo amoon daaw Nga am ren bu ko ëpp. Kon nag nañu yittewoo diine ji. Li borom bi ne inna haula yuhibbuna al aajilata, nit ñi daal dañoo bëgg al aajila, mooy lu teew li àdduna. Wa yazaruuna waraahum yawman saxiila, te nee na ñi ngi bàyyi ci seen kanam bis boo xam ne bu diis la, te mooy bisu yowmal xiyaam, mi ngi ñëw ci kanam. Te la la fay may salaam mooy loolu borom bi wax ci Yaxya rek, xusil kitaaba bi quwwa. Ñetteel ba ci ndaw yi war a waaja nag, gannaaw bu amee xam-xam bi, ñu tàggat ko ci jox ko ay responsabilité ci lislaam, di ko jox ay responsabilité yu diis, mu di ko doxal ba mujj yëg ne moom bokk na ci ñi war a taxawi diine ji, féeteetul ca gannaaw. Parce que lislaam, borom bi day wax da ngeen di def sàppe, da ngeen dégg ñu naan man maa ngi ci seen gannaaw. Lislaam kenn du ne ci gannaaw kenn, ñépp dañuy rang benn yoon jàkkaarloog mbir mi. Yuhibbu lasina yuqaatiluuna fi sabilihi saffan saffan, waaye kenn du làqutu ci gannaaw kenn. Dañ ko naan noo ngi ci seen gannaaw rek, déedéet, ñéppay na ci kanam jàkkaar face à face.
Face à face.
Saffan ka annahum bunyaanun marsuus. Waaw, saffan, inna Allaha yuhibbu lasina yuqaatiluuna fi sabilihi saffan. Ñetteel ba nag mooy li muy profité ci ndaw googu bu ci tolloo ci étape boobu, jéem a fàggu nag lu ko may wërsëg, jàng métier moo xam ne dana ca mën a fàggoo wërsëg wu lew, teel a gàddu responsabilité, bañ a sukkandiku rek ci ay waajuram wala ay bokkam. Bu ñu waxee rek ñu ne ñun ay ndaw lañ, déedéet, war naa jéem a fàggu doonte sax amagul njaboot, waaye mu jàpp ne sax ay waajuram. Gis nga borom bi muy wax daf ne wa barran bi waalidayhi, kuy teel a yenni ay waajuram lay doon. Waaw, bokk na ci baax ci ay waajur teelee na décharge, teggi charge sa bos bopp. Yow moom dutuñu defati ci yow dara, libéré nga leen ci sa bopp, nga jéem nag sax wàññi leen ñoom li ñuy def. Loolu nag la koy may mooy teel a wut ab liggéey, boole sakku xam-xam gi, waaye wut tam métier mu lay tax nga mën a am loo mën a dunde, ndax kat loolu moo lay mën a dëgëral ci sa diine. Ni ko borom bi lënkalee fa iza faraxta fansab wa ila rabbika farqab. Fa iza faraxta, foo noppeetee ci jaamu Yàlla gi, te jaamu Yàlla ga njàngum xam-xam ma ca la bokk, foo génnee ci daara ji sa waxtu des, demal foo mën a amee dara lu lew nga wut ko fa. Bu ne sax damay jàng nekk ci njàng ba ba muy noppi rek, déedéet, ndax njàng du noppi. Kon loo ko mën a booleel ci looy mën a amaale dara rek, boole ko ci. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ni'mal maalu saalih lil mar'i saalih. Nee na kat alal ju baax mooy alal ju lew ju ñu amee fu ñu ko war a amee, mu nekk ci loxol waa ju baax, loolu dara gënu ko ci diine. Loolu lu ama am solo la ci diine. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu jiitu yonent gi, te moom booba la ko suñu borom tam tàmbalee waajal, daana sàmm ay gàtt di ko sàmmal waa Makka ñu koy fay. Ba mu ca jógee itam gis nga doon na commerce ci alali Xadija radiyallahu anha, ba ci la ko xamee ba mu nekk borom këram. Kon toogul woon rek, te booba ndaw la, booba dencagul, waaye teewul muy sàmm ngir am dara, ndax booba mi ngi ci kafaala Abi Talib mi nga xam ne baayam bu ndaw la, amam la, waaye gis na ne ku néew doole la, wër te sukkandiku ci moom, na jéem dara lu mu am. Gis nga sax bi mu sampee kër sax dafa daal di ne nañu ko wàññil ci ak njaboot, ci la ko laaj Ali ibn Abi Talib. Gis nga kon waxuma la muy sukkandikoo ci moom, waaye sax daf ko laaj ci njaboot gi ku mu yor, ne moom dafa njaboot te li mu am bëriwul, daal koy laaj Ali ibn Abi Talib. Moo tax Ali yaroo ci kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gis nga kon kooku teel naa jëlal boppam ay responsabilité. Amaa li nga xam ne nag mooy inconvénients yi, muy maxaarim yi, muy yi mu mën a perte nag ci bu mu tolloo ci étape boobu, mooy nag mu topp ak jot alfaraax, ne ci widd rek, heure bu ko neex lay yeewu ne man xëyuma fenn, kon man damaa nelaw ba mu xëyuma fenn. Waaw, bu ngoonee itam mu ne man dama guddee tëdd ndax demuma fenn, guddee tëdd naaje yeewu. Waaw, te borom bi dana woon wan nahaara maashan, Nahaar bëccëg, maas dañoo war a wuti lu ñu dunde. Waaw. Jële nañ ci Abdullah ibn Abbas radiallahu anhuma, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne: ni'mataani maghbunun fihima kasirun min annas, as-sihhatu wal faragh. Nee na ñaari xéewal a ngi nii ñu bari ci nit ñi dañ ko perte. Nee na mooy ak wér ak ak jot. Nit ki amug wér, yëgul ne lii mu nekk avantage la bu rëy ci wéram gii, na ci profité def lu mu war a def, na jàng, na liggéey, na faggu. Dem nag ba ñàkk wér ga nag, ne siiwa jotaat ci ak wér, xam ne lu mu amoon sax dépensé ko ngir wér moo ko koy gënal. Naka noonu itam alfaraax mooy ay soxla yu bari tegoogul ci sa kaw. Xëy na yore goog njaboot, wala njaboot gi bareegul, amagoo ay sars yu diis. Nga toog nag ba sars yu diis yi ñëw, te fekk na ba mu ñëwagul nga waroon a waajal ak ñëwam. Jële nañ ci Umar ibn Xataab mu ne: inni la ara rajula fa yujibuni, fa isa sa'altu anhu fa qiila laa xirfata lahu saqata min ayni. Umar ibn Xataab nee na danaa gis ndaw mu yéem ma lool daal activité am ak ni mu mel, waaye su ma laajee ñu ne amul métier, nee na day daal di ñàkk solo ci samay bët lool. Waaw, mais bu ma laajee ñu ne deful dara, lu muy def, ñu ne moom de amul métier. Waaw, amul métier, deful dara. Nit ki dafa war a am métier mu wóor loo xam ne nit ñi dañ koy soxla, lu mu man loo xam ne dañ koy soxla, société bi da koy soxla. Loolu lu la nit kontar kontar ak lu mu juyoo juyoo ak yow ca la nga nekk, du tee dara la soxla ci li nga xam. Waaw, waaye boo amul métier moom da ngay yomba koñe. Bu fekkee li nga yoroo dara loo xam ne lu ñu la soxlaal, da ngay yomba koñe lool. Faraax boobu muy jot googu dafa am ay yàq-yàq yu bari yu mu mën a jural nit ki. Ay feebar sax daf koy jur. Day dem ba nit ki yëgal boppam ne moom amul njariñ ci société bi, jàppe ne moom ku ñàkk solo la, ku yées la. Day dem ba sax duutu am courage moral wax ci biir mbooloo sax, wala jël yenn décision sax duutu ko mën a téjal. Day yëg ak doyadi. Te itam ñàkk ak jot googu mu am ak widd boobu muy dund da koy mën a sax yóbbe ci mu tàbbi ci ay ndëngte ak tàbbi ci yoo xam ne day yomb dévier. Ndax ñi taxawaal yépp bu ñu jógee nañ jaar kër diw, diw moom demul fenn, ma nga këram toog, këram la ñuy def grand place. Waaw, lu ñuy nas ci ak ndëngte yépp fa lañ koy nase ba dugal ko ca moom, boole ko ca. Waaye su fekkoon ne kenn du ko fa fekk, wala ku ñëw fekk ko ci la muy def loo xam ne boo waxee moom du la déglu, fekk nga ko ci liggéey, kon foofa du rekk grand place. Waaye soo ñàkk amee jot noonu, benn nga fekki leen wala ñu fekki la. Ñaareel ba yi ko mën a yàqal ci bu tolloo foofu mooy fitna joo xam ne day bàyyikoo ci jigéen wala ci alal, bëgg alal wala bëgg daraja. Jël nañ ci Usaama ibnu Zaydin radiyallahu anhuma, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne: ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijali min an-nisa. Rawahul Buxaari wa Muslim. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne bàyyiwuma fi sama gannaaw fitna ju gën a mën a lor góor ñi jigéen. Nee na li leen jigéen mën a yàqal, nee na bàyyiwuma fitna ju toll. Léegi itam jigéen itam nag noonu la ko góor di yàqale moom itam. Waaye bu jëkkoon moom jigéen ñi moom nañu daan aaroo, góor ñi daawuñu mën a am ci ñoom accès. Xanaa ñoom ñoo leen daan wut, waaye kenn daawu leen mën a. Waaye nag léegi moom ni mu demee, nga xam ne sax jigéen ñi ñooy wuti góor ñi, góor ñi di leen wuti, kenn ku ci ne fitna nga ci sa morom. Moo taxoon ngir aaru ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne woon: yaa ma'shara shabab, man istataa minkumul baata falyatazawwaj. Yéen ndaw ñi, yéen waxambaane yi, koo ci xam ne am na lu mu mën a taxawee ci sars yi sëy laaj, na denc. Sars yi sëy laaj nag minimum ba, ndax maximum moom amul fu mu yem, amul fu mu yem. Waaye lu néew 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 rek, soo amee soxna am na loo ko mën a jox. Soxna nag kon li muy tekki mooy soxna waroo koo am ngir di ko wéer kenn. Man istataa la wax, ku ko man. Bul ne sama baay mën na ko, mënuma ko, waaye sama baay mën na ko moom. Déedéet, yow yaa ko war a man, yaa ci war a man dara. Dëgg la, mën na la caa dimbali xëy na, waaye nag war nga caa mën dara. Nee na na denc, ndax nee na kat axaddu lil basar wa ahsanu lil farj, mooy tax nga gën a mën a damm sab gis. Koo rombati wala ku lay jéem a provoqué, nga xam ne moo ka nga bàyyi ci kër ga ñooyam rek. Mu ne koo xam ne nag amul moyen bi te ma nga yëg aajo jum ca am, bala mu koy wuti ci caaxaan, nee na na takkoo koor, nay woor, fa alayhi bi sawm fa innahu lahu waja, amul beneen solution.
Ñu jële ci Ubay ibnu Kaab, mu jële ci baayam, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ma zibaani jaa'iaan ursila fi ghanam bi afsada laha min xirsil mar'i alal ma'i wa sharafi li diini. Rawahu Tirmisi. Bëgg alal, bëgg daraja, bëgg a fés, bëgg a jiitu, comme li xew ni ci jamono yi ñu toll ci wàllu politique bi, kenn ku nekk bëgg a jiitu. Nee na loolu bu ci doomu aadama xëree, ni mu yàqe diineem, nee na moo gën a garaaw ñaari till yu ñu xiifal fanaanal leen ci gétt. La ñu fa yàq, bëgg alal ak bëgg daraja, li mu yàq ci diine nit ki, till yooyu duñ ko yàq ci gétt ga.
Allahu akbar.
Bëgg alal ak bëgg daraja, bëgg fés, bëgg a jiitu, ku ci xër da yàq sa diine. Ndax da nga wax loo dul, loo xamut, da nga wax loo dul def, da nga diggee loo dul def, da nga jël sa bootu yëfi jàmbur, bootu si da nga def ak njibar, lu ne da nga ca dugg rek ngir bëgg a falu, ngir bëgg a jiitu. Yii nga xam ne nag mooy fitna yii di gaar ndaw ñi, mu doog mën a nekk fitnay jigéen, mën a nekk fitnay alal, mën a nekk fitnay daraja. Suñu boroom da cee joxe misaal mu leer ci Yuusuf alayhi salaam. Moo tax saaru Yuusuf lépp ni ci suñu boroom détaillé xissa, détaillé ko ci beneen saar, ci beneen xissa. Ndax Yuusufa yooyu yëpp daf ko dund. Dund na fitnay jigéen. Wa raawadathu allati huwa fi baytiha an nafsi. Ba ko bokkam ya sànnee ca bënn ga, te ña ko for for ko, jaayi ko ca kër buur ba, nga xam ne boobu mooy Asiisu Misra, moo tolloog premier ministre bi booba. Te boobu beneen buur a nga fa, waaye nag moom moo yore gouvernement bi, mooy chef de gouvernement bi. Kooka lañ ko jaay. Mu ne soxnaam nañu ko yar, nañu ko téye, ndax mën naa am mu jariñ nu. Ba mu màggee taar bi Yàlla def ci moom, soxnas patron boobu nga xam ne mooy premier ministre boobu bëgg ko ba di ko sàkku ci boppam. Te comme ab surga la fi, ab jaam la fi, dugal ko ci ay néeg, tëj ko. Yuusufa ne maasallah, innahu rabbi ahsana maswaay, innahu laa yuflihu zalimun. Yàlla tere ci lii nga may woo. Kii nga xam ne moom mooy sama njaatige te rafetal na sama wàccuwaay, fi ñu teg yeneen surga yi ak fi ñu teg yeneen jaam yi, man kenn teguma fa, ci biir pale bi lañ ma dëkkal man. Kon kooku bu dul woon dara it du ma ko war ci soxnaam. Rawatina nag li nga xam ne suñu borom tabaaraka wa taala daf ko tere. Moo tax mu ne rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay. Dem ba ne Yàlla, ñaan Yàlla ne ko lii ñu may woo, li ñu koy woo, jigéen joo xam ne ju taaru la, ne ci paleem di la woo ci boppam, nga ne loolu ab kasoo ma ko gënal, tëj ma kasoo moo ma gënal lii mu may woo. Rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min al jahilin. Yàlla boo ma fegalul seen pexe, nit dong la, mën naa am ñu gañe ma ba ma jeng jëm ci ñoom, te kon boobaa dinaa bokk ci ñi réer, dinaa bokk ci ñi sànk. Gis nga kon noonu la dëgëre ba muñ fitna jooju ba traversé ko jàll, nangu ñu tëj ko ci juróom-ñaari at, tëj nañ ko ci kaso ci tuuma jooju. Waaw, ndax xas na siiw ci dëkk bi. Wa qaala niswatun fil madinati imraatul azizi turaawidu fataaha an nafsihi qad saxafaha hubban wa inna la naraaha fi dalalin mubin. Siiw na ci dëkk bi, ndax bañ ne woon buur ba bay mbir ma feeñee, waa ji ba mbir ma feeñee dane woon na yem fii, yow ndaw si yaa tooñ, waaye nag mbir mi na yem fii, waaye xabaar ba génn, waa dëkk ba di ko dépp di ko wax, muy ay rumeur ci dëkk bi. Ñu ne soxna kilifa gi kat nis imraatul aziz kat turaawidu fataaha, moom kat da doon sàkku as ngóoram ab jaamu. Xat sa xafaa xubban, ñu ne da ko bëgg ba amatu ca sago. Moo tax moom it mu piégé leen, wan ne leen li ma dal moom it mën na leen a dal. Ci la leen invité, teg taabal, andi ndawal, but ay paaka yu ñaw teg ba noppi ne Yuusufa nag na nga ñëw am loo xam da mu koy indil ci taabal ji. Xam comme moo ko yilif, bu ko yónnee day ñëw, te jigéen ñëpp a ngi toog ci taabal ci saal bi, teg seeni taabal. Yuusufa ne tëll rek, ñuy dagg deke seeni loxo la ñuy dagg. Wa qata'na aydiyahunna. Waaw. Mu ne haza allazi lumtunnani fiihi nag. Waaw, lii ngeen ma doon yedde rek mi ngi nii, maag yéen a yem. Bu ngeen dëkkoon ak moom it def ni ma def. Gis nga jigéen ni mu bare pexe. Waaye pour setal turu nguur gi rek, ñu ne moo tooñ, loo xamante ne rek moo ko def, moom moo doon sàkku ndaw si, waaye ndaw si sàkku, kon nañ ko tëj, dañ koy tëj.
Moo tax ba ñu ko tëjee itam ak la kaso bay kaso ni muy naqari naqari, loolu itam dëgër goo xam ne nit ki daf koy am ci aar boppam, aar honneur am, aar avenir am bii ñëw. Ndax li ko naroon a dal ci kanam, bu fekkoon daa ne ci tuuma jooju topp ko bañ ne dañ ko gracier, waaye kat moom dafa doon sàkku jigéen, waaye dañ koo baal. Fa mu mujj yegg ba nekk ab yonent, toog place kooku mu doon kilifa, moo mujj toog ci place bi. Kon ba tey gàcce googu da koy topp. Moo tax ba ñu demee ba bëgg koo génne, buur bi bi mu géntee gént, gént ne juróom-ñaari nag yu duuf la gis ñuy lekk juróom-ñaari nag yu yooy. Mu gis juróom-ñaari gubi dugub yu naat lool, yeneen juróom-ñaari groupe dugub yu dara nekku ne ci seen wet. Mu ne nag ñi leen daan firi li gént ci palais bi, firi leen ma ko, ñoo ñu ne ko mënu koo firi. Fekk nag am na ku Yuusufa nekkaloon ca kaso ba, moom génn na ne man de xam naa ko ko mën a firi, ma nga ca kaso ba. Ñu yónni ko ca Yuusuf. Ba mu demee ne Yuusufa ñëwal wuyu buur bi, wa qaala maliku ituuni bihi, malik buur bi ne andi leen ma ko, dem leen jëli ko. Falamma jaahu rasul, ba ndaw la ñëwee ne ko buur a lay woo, daf ne ko irji ila, dellul ca moom, man demuma. Fasalhu ma baalu niswati llaati qatta'na aydiyahun, laaj ko liñ ma tuumaale ba dugal ma fii, lan moo ko waral, nañ ko leeral. Buñ ko leeralul ba xam ne man defuma dara, dañ ma tuumaal, du ma fi génn. Waaw, gis nga ci lañ doog a dajalewaat jigéen ñi, defaat beneen jugement. Xam nga jugé woon nañ ko ba condamné ko, dañ ko jugé waat, jugé waat, setal ko. Ñu ne al aana xas-xasal xaqu, ndaw seen ana raawadtuhu an nafsihi wa innahu la min as-sadiqin, innahu la min as-sadiqin. Gis nga léegi am na, set na wecc léegi, kenn gracier wu ko, set na wecc, ci la doog a nangoo génn nag. Gis nga loolu itam ndaw ñi buñ la taqalee dara, lu coono ba metti metti metti, bul bëgg a tàggoog coono ba ba bàyyi xas woowa mu di la topp, dala yàqal ëllëg. Bu la leeree defoo dara, féetee la dëgg rek. Gis nga kon foofu itam defi fitna bu ñu ko teg itam noonu la ko defee ba génn ci. Buur bi daal ne itooni bihi astaxlishu li nafsi. Gannaaw bu mu ko firilee gént ga ba noppi nag, parce que Yuusufa na mu ko firilee gént ga, daf ne ko juróom-ñaari nag yu yooy yooyu mooy juróom-ñaari ati bekkoor moo nar a am. Juróom-ñaari nag yu duuf yi mooy at da ngeen tegale juróom-ñaari at yoo xam ne day naat, lu ngeen bay lépp ay baax. Waaye juróom-ñaari at yooyu su jàllee nag, yeneen juróom-ñaari at dana ci topp loo xam ne lu ngeen bay dara du am, mooy nag yu yooy yi. Lu ngeen bayoon ci at yu naat yi da ngeen ko lekkaat ci ati bekkoor bii. Kon nag léegi lu ngeen am ci at yu naat yi da ngeen cay bàyyi la ngeen di dunde rek, la ca des fasaruuhu fi sunbulihi. Gis nga mooy li nit ñi def, nga xam ne dugub soo ko bëggee sàmm dëgg da nga koy bañ a bojj, da nga koy bàyyi ca sàq ma, semb ko rek bàyyi ko ca sàq ma. Loolu leen Yuusufa wax ne leen fasaruuhu fi sunbulihi. Waaw, ndax boo ko defee ci saako bi rek léegi ma daal di xuur ak daal ak yomba jaay, yomba sàkkal pexe. Dafa tax mag ñi xam nañu loolu. Waaw, sàq yi moom ci nga daan dem ba dem ba déwén ku daan sama dugub bi daaw ji ci lay lekk nii bare, waaye léegi dafa daan yombatul bañ bàyyee sàq. Yuusufa loolu la leen wax ne leen at yi da ngeen koy def ci sàq, dee leen ci lekk rek li ngeen soxla, li ci des bu ko kenn bojj, bàyyi leen ko ci. Fasaruuhu fi sunbulihi. Noonu lañ ko seere. Buur bi daal xam ne kii nag moom économiste bu mag la, ci la ko daal di jël nag ne ko nag dama la bëgg a namee. Yatabawwa'u minhaa haysu yashaa, poste yaa ngi nii daal, poste boo bëgg ma jox la. Mu ne ko ij'alnii alaa xazaa'inil ard, jox ma trésor public bi.
Allahu akbar.
Loolu la ko Yuusufa laaj, jox ma trésor bi. Ndax lan? Inni hafiisun alim. Loolu mooy compétence kuy liggéey ku nekk. Ku ko mën a sàmm laa, maanaam am naa wóor, am naa amaana ba mën koo sàmm, te it xam naa ko. Waaw, boo gisee suñu état yi njaaxum yi am, mën nañoo jàngal nit ki ba am compétence, nekk expert économique bu mag, mais xafiis, maanaam am ay jikko ragal yàlla ba du laal lu mu moomut. Loolu diine ko mën a def ci moom te kenn jàngal ko. Moo tax ENAM gii ñuy former nit ñi, administrateur yi dañ fa waroon di jàngale wala diine. Waaw, suñu génnee am compétence man lañ seen métier, waaye nag ragal yàlla. Waaw, waaye nag luñ man man métier mi te ragaluñu yàlla, ñooñu seytaane, xisbu seytaan la ñuy bokk, seytaane la ñuy liggéeyal, seytaane moo leen di récupérer. Inna xayra man istajarta alxawiyul amin. Ñaari compétence yooyu la ñuy wutee kuy liggéey. Alxawi mooy koo xam ne man na li muy liggéey bu baax a baax a baax, te amin ku wóor la nag digganteem ak yàlla rek. Waaye corps contrôle yi ñu wut yëpp mënta sotti, parce que kooku lay contrôler, daa laaj ku ko contrôler moom itam. Waaw, moom it daa laaj ku ko contrôler. Waaw, ni muy seete sax njubadi, moom it noonu la mën a jubadee. Ndax da ngeen di waxtaan dëgg juba am loo ko jox mu dencal la la mu gisoon ci yow.
Bind lu baax.
Waaw, bind lu baax.
Moom loolu du sotti. Mais su fekkoon ne nag Yàlla nga ko séqal, inna Allaha kaana alaykum raqiba wa kaana Allahu ala kulli shay'in raqiba. Ñaari raqiba yooyu soo ko bàyyee xel, yow ci sa bopp Yàlla ngi lay surveiller, li ngay def mi ngi koy surveiller. Waaw, inna Allaha kaana alaykum raqiba wa kaana Allahu ala kulli shay'in raqiba. Waaw.
Allahu akbar.
Ok, jeex na. Ah, raqib boobu boo xasee bàyyi xel kooku doo xaar ku lay contrôler wala ku lay kii.
Mukk.
Kon Yuusufa noonu la génn ca mbir ma, alal jey noonu la ko seeree ba bekkoor ba ñëwee, réew yi ci des yëpp foofu lañ doon jënd si ay dugub, ca bokkam yi sax foofu lañ jaare waale ba mu trouvé leen. Waaye gis nga ba mu leen trouvé itam da leen a jéggal, ne leen laa tasriba alaykumul yawma yaxfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Bokkam ya ko sànni woon ca bënn ga dem ba fañ dëkk ñoom dara amu fa, ndax plan économique bi Yuusufa tëral fii xewul foofa. Ñoom ña nga toog rek at mu ne ñu jàpp ne day taw, ñu toog juróom-ñaareel yu tawatu, kenn ku nekk di wër ab dund ci Yuusufa nag xam ne dëkk bi am nañ luñ dunde bay jaay yeneen réew yi ci des. Ca la trouvé bokkam yi. Bañ ko trouvé te bokkam yi ne ko yow day moom Yàlla dana gën a leeg nun, laqad asaraka Allahu alayna wa in kunna la xaatiin. Mu ne leen déedéet, innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudii'u ajra al muhsinin. Moo tax ngànnaayu jullit mooy at taqwa wa sabr, as sabru wa taqwa. Wa in tasbiru wa tattaqu laa yadurrukum kayduhum shay'a. Lu la waay mën a def gànnaayoon as sabru wa taqwa. Waaw, muñ li muy def te doo fayu. Taqwa bi mooy doo fayu, doo fayu. Boo fayu rek ragalatoo Yàlla. Maanaam mu lay def nga yaa ngi muñ, waaye nga ne may dama koy def may itam, te la nga koy bëgg a def daganut. Boo gisee jibar yi Firawna ya ba nga xamee ne gëm nañu Muusaa te Firawna takku leen, bu leen neexoon ñu jaboo Firawna, jabar Firawna mu ne kodd fa mu toog du fa mën a jóg, mënoon nañ koo def.
Waaw.
Ba mu leen tëkkoo na ne dama leen di rey, damay dagg seen loxo yi, dagg seen tànk yi, daaj leen ci garab yi. Bu ñu ragalul woon Yàlla dañ koy jabar. Waaye dañ ne ko ñun daal inna amanna bi rabbina la yaxfira lana xataayaana wa ma akrahtana alayhi min as-sihr wallahu xayrun wa abqa. Ñun kay dañ ne siiw li nga nu daan def loo ci njibar lañ ñaan Yàlla mu jéggal nu ko. Yow nag lii nga nu tëkkoo faqdi ma anta qaadin, loo man defal, innama taqdi haasihi alxayaatu dunya. Waaw, li nga man ci àdduna la yem, dee yàggut. Waaw, nee nga dee rey gu ñaaw googu day tax nu gaaw a dee rek. Waaw, ay minutes yu néew rek ñu dee, te li nga nu mënal foofu la yem. Waaw. Am naa nag sabab yi nga xam ne moom la ndaw li dimbandikoo ba mën a mucc ci inconvénients yii nga xam ne wax nañ ne mën na koo gaar ci ndawam. Jigéen mën na koo gàllankoor ba yàq ndaw, détruire avenir am. Alal mën na ko détruire, def ay triant, dugg na wuta liggéey, njuuj njaaj rek, luubal fu ne nga dugg fa, bañ tëj la ci kaso, ba lañ la ci tëj kaso bi, daanaka sa ndaw gépp jeex ci loolu. Waaw. Naka noonu politique bi noonu nga nekk ca nangu woo liggéey, lu may jàpp ne da nga bëgg a jékki-jékki jiitu, te maanaam sax yeyoo woo ko, te doo ko jaar fa nga ko war a jaar, nax nit ñi ba jiite leen. Yooyu yëpp day détruire avenir ndaw li. Sabab yi ko ciy dimbali nag, way jur yi dañ ca am responsabilité. La ca jiitu mooy way jur yi nañu tànnante ci tànnante bu wér. Ku góor ki buy tànn ku jigéen ki na ko tànn ngir diine, ku jigéen ki itam buy tànn ku góor ki na ko tànn ngir diine. Moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne isaa xataba ilaykum man tardawna diinahu wa xuluqa fasawijuhu illa tafaluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Bu nit ñëwee di ngoro si seen koo xam ne yéen a ko yilif, xool leen diineem ak jikkoom. Diine ji mooy li feeñ ci biti, lépp diine la, waaye diine dafa am ñaari face, lu ne ci biir ak lu ne ci biti. Bu fi waa ji yaddu si rek di ngoro si, di jàpp rek, di julli, di dem ca jàkka ja di ñëw, ñu ne ah, waa ji de am na diine de. Waaw, am na diine, waaye nag ndax diine ji ci kaw lay wala jàll na ca biir? Ah, jikko ja. Loolu nag laaj na diir tuuti, laaj ñu ko xam, ñu mës a jëflanteeg moom. Bul yàkkamti, jël sa temps ci laaj, fatabayyanu, ba xam jikkoom, wala sax nga tes ko, testé ko ci jëflanteeg moom ci wàllu alal ak sax ci même ci wàllu sax dundinam, ba xam diine ji li muy wane ci kaw moo nekk ci biiram. Dina su fekkee looloo am, kooka may leen ko soxna, bu leen xoolati lu mu am ak lu mu ñàkk, ndax nee na in yakunu fuqara yuxnihimullahu min fadli. Waaw, salafu sax dañ daa wax ne sax soo ñàkkee, soo bëggee am sax takkal soxna, booy takk soxna te yow ku baax nga waaye ñàkk, booy takk soxna Yàlla di la wërsëgal. Takk soxna day ubbi bunti wërsëg. In yakunu fuqara yuxnihimullahu min fadli. Kon ñàkk bu mu tee ngeen may ko soxna, waaye am itam nag bu mu tax ngeen may ko soxna te fekk jubut, pas-pasam baaxul.
Wala tankihul musrikaati hatta yu'minna wala tunkihul musrikiina hatta yu'minu. Gis nga, jigéen ñi bu leen leen takk ba ba ñuy am tawxiid, kuy bokkaale bu ko takk. Góor ñi bu leen leen may soxna ba ba ñuy am tawxiid, kuy bokkaale bu ko may soxna. Wala tunkihul musrikiina hatta yu'minu. Ndax lan? Mu ne ñooñu yad'uuna ila naar te wallaahu yad'u ila aljanna wal maxfirati bi isni. Soo ànd ak jigéen joo xam ne pas-pasam baaxul, yam lay proposé ak di la ca woo, loola nee na da lay jëmee safara. Naka noonu itam jigéen ji bu àndee ak góor goo xam ne pas-pasam baaxul. Kon tànnante bu baax boobu nga xam ne ci diin lañ ko teg. Ñaareel ba, ndaw li ñu yare ko ci, toqee ko ci environnement boo xam ne bu baax la, te mooy foo xam ne des na fa digle lu baax di fa tere lu bon. Foo xam ne fu ñu fa bàyyee lu baax ñu mën koo digle, autorité digle lu baax am na fa, autorité tere lu bon am na fa. Waaye foo xam ne lu neex waay def, ku julliwut wala bu ñuy julli ngay sabaru wala ngay musique, kenn du ci wax dara, lu neex waay def la, liberté la. Ndaw li màggee foofu ci environnement boobu, kooku desu ko mën a préparer bu baax. Ñetteel ba mooy nag jàngal ko, mooy njàng mi ñu doon wax, njàng mu leer moo xam ne la ci jiitu mooy alquran. Su ko defee doog a jàng nag leneen loo xam ne lu muy amee métier la, lu muy mën a dunde la. Ñetteel ba, ñu fexe ba ñi koy wër ay àndandoom nekk àndandoo yu baax, ndax àndandoo dafa mën ci nit lu baree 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 bare. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom daf ne ko bokk na ci li ma la dimbalee entourage bii ma la defal, huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin, wa bil mu'minin. Entourage bii nga am, ay Aboubacar, ay Omar, Ousmane, Ali ridwanullahi alayhim, ñooñu wër la, ñooñu bokk na ci li la gën a dëgëral nga mën a def mission bi. Kon àndandoo dafa baax. Moom la borom bi naan wa man yuti illaha wa rasul fa ulaika maa jooju mënta ñàkk, maa allasina an'ama allahu alayhim min annabiyin wa siddiqin wa suhada wa salihin wa xasuna ulaika rafiqa. Gannaaw rafiq mënta ñàkk, àndandoo, wutal àndandoo bu baax. Muhammadu rasulullahi wallasina maahu, dafa am maahu. Kon bul damay góorgóorlu sama diine waaye man du ma ànd ak kenn, damay dem beru rek toog. Am na ñoo xam ne nangu ñoo ànd ci yenn mbooloo, ñi ngay góorgóorlu ci sunna ak yëpp, mais loo leen wax ñu ne ñoom duñ bokk ci ñenn, ñoom dañuy toog rek jàpp. Déedéet, loolu boo ko def porté ñegu woo yóbbu la ci leneen dana yomb. Te itam dana bari loo bëgg a def te doo ko mën a def, ndax am na loo xam ne ci lislaam kenn mënu koo def yow képp. Lu mel ne tey lii nu organisé fii tey, kenn nit dong dong bu ko bëggoon a def du sotti, il faut mbooloo jàppalante def ko. Wa taawanu alal birri wa taqwa, dimbala leen teen ci lépp luy jur ak mbaax. Mooy kon am àndandoo yu baax bokk na ci li lay dimbali. Juróomeel ba nag, am référence, am ku ne ci seen kanam koo xam ne ku mat royukaay la, boroom xam-xam boo xam ne buy dund xam-xamam la, ne ci biir mbooloo mi, nga xam ne mooy royukaay bi. Parce que doomu aadama faw day copier, bu ko yëgee bu ko yëgul, faw mu am ku ko yéem koo xam ne ci moom lay copier. Kon royukaay boobu itam fokk mu am ci biir mbooloo mi, xale nit ka fa muy dund, fañ koy yare, mu am fa référence bu fa nekk ci wàllu xam-xam, wàllu njub, wàllu mbaax, koo xam ne ku ñuy fréquenté la, koo xam ne dinañ mën a roye ci moom. Moom la borom ne wallazina amanu wattabaatuhum zurriyatuhum bi iman, wattabaatuhum, ñi gëmoon Yàlla seeni njaboot ñëw roy topp leen jëngëm Yàlla ga, alxaqna bihim zurriyatahum. Même yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf ne ko, bi mu ko limalee yonente yi ba noppi, daf ne ko ulaika allasina hadallah fa bi hudahum muqtadi, fa bi hudahum, ñooñee ma jubal seen jub ga roy ci. Kon roy mënta ñàkk, roy ku baax mënta ñàkk. Waaye nag roy ak toppandoo bokkut. Toppandoo mooy daa def ma def rek, lu tax li mu def fu mu ko teg sama yoon xaw ma, damaa gis mu def ma def rek. Roy nag mooy ci moom nga ko jële, waaye joxaale na la dalil bi, jaay na la marchandise mais defal na la facture. Waaw, lu la waaye wax ci diina na la defal kayit, na la defal facture, mooy dalil baa ngi nii.
Allahu akbar.
Waaw, waaye wax la ci diina lu amul kayit, loolu forot la. Góor gu baax nee na woon rek, góor gu baax boobu lu mu wax fu mu ko jële? Ah, ana kayit ba? Amul kayit, marchandise bu amul kayit la. Ah, diina day am qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin. Lu waaye wax bu fekkee wax nga dëgg, andil preuve bi. Yàlla moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam la fi yónni woon, moom la waxal ba clôturer diina ji ne akmaltu lakum diinakum, jeex na, verrouillé naa ko, amul lu may waxatee kenn. Lu waay soxla demal ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon lu fi waay wax war ngaa wax foo ko jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwa alxaqu, moom dong mooy dëgg. Lu wàcc ci Muhammad moom dong mooy dëgg. Damaa gént ak Dañ ma koo feeñoo, diw sàngam ma ko wax ak yooyu yëpp pexe seytaane la. Seytaane moom fi muy jaar nit ñi moom daa bari moom. Bari waa ne koy defee ne moom malaaka la gis wala Yàllaa ko wan nangam, fekk wa inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadiluukum, waaye wa in ataatumuhum innakum la musrikun. Waaw, seytaane nee na day inspiré, da lay yëgal, da lay xamal, di def ci sam xel, yow egg nga fii, di la wan sax ay mbir, ay gént, ngay naaw ci asamaan si wala ngay dox ci ndox mi, daal ne ah man nag léegi nag moom egg naa nag. Waaw. Da ko defee nag yu was wisu fii suduuri naas, ci sa xol yi lay liggéey. Seytaane ci xol yi nit yi lay liggéey. Yu was wisu fii suduuri naas minal jinnati wan naas. Boo gisee suñu borom saar woowu moom mooy protéger sa xol. Maanaam ñaari saar yooyu, bii garde corps la, bii garde cœur la. Garde corps, garde cœur. Falaxi mooy garde corps bi, naasi mooy garde cœur bi. Waaw, ñaari saar yooyu. Xam nga corps moo gën a yomb a garde ci cœur. Moo tax gis nga ba suñu borom wenn turam dong la ci jëfandikoo, te ñeenti sar la ci nekk ci falaxi, ñeenti sar la ci nekk. Nga dem ci naasi, ñetti turam la jëfandikoo te benn sar la ci nekk. Benn sar ngay muslu. Waaw. Benn sar ngay muslu.
Yéeme na.
Ah, qul a'uuzu bi rabbil falaq, benn turam boobu rek la jël. Rabb rububiyya bi la jël, mooy xalq bi mu la bind. Min sarri ma xalaq, benn sar, wa min sarri xaasiqin isaa waqab, wa min sarri nafasaati fil uqad, wa min sarri xaasidin isaa hasad, ñeenti sar. Fee na qul a'uuzu bi rabbin naas. Ndax seytaane fi mu lay jaar dafa bari, mën la jéem a jaar ci rububiyya, di la wan ne nit ñi mën nañoo def la yàllay def. Moo tax nga jël rabb bi. Mën na laa jéem a dévier ngay jaamu ku dul Yàlla, moo tax ñu jël ilaah bi. Mën na laa jéem a jaar ñu lay gouverner ci lu dul Yàlla seytaane, moo tax ñu jël malik bi. Waaw, rabbu, ilaah, malik, yooyu la wër. Rabb mooy ki la bind ak li yàllay dogal, li Yàlla def nga gëm ne kenn mënu ko, Yàlla rek ko mën. Jaamu itam Yàlla dong ko yeyoo, joxe àtte ne def leen léegi bàyyi leen it muy malik, kooku Yàlla rek ko doon. Moo tax nga jël ñetti tur yëpp, seytaane du la ci jaar fenn. Rabbi naas, ilaahi naas, rabbi naas, maliki naas, ilaahi naas. Min sarr, min sarr, benn sar, al sar bi mooy kat al waswaasil xannaas. Waswaas lay liggéey, waswaas mooy liggéeyam, jaxase, jaxase. Allasi yuwaswisu fii suduuri naas, li muy jaxase mooy ci xoli nit ñi, minal jinnati wan naas. Am na ci ay emploi am nag ñu muy utiliser nit ak jinne. Waaw, minal jinnati wan naas. Iblis am na ci ay emploi am ay jinne. Fa kubkibu fiihaa hum wal ghaawuun wa junuudu iblis. Iblis armée la yor. Am na wax yoo xam ne Iblis ci nit la koy jaarale mu ñëw toog di la ko wax, wala mu jaarale ko ci jinne mu di la ko wan ciy gént, wala mu di la feeñu di la ko wax. Moo tax suñu borom yowmal xiyaam day interpeller malaayka yi, ndax bari na waa noonu waaye dinañ ab rawaan laak malaaka maam feeñu. Moo tax day wax malaayka yi ne yéen doon réeral nit ñi, wa yawma nahshuruhum jamii'an summa naqulu lil malaa'ika a haa'ulaa'i iyyaakum kaanu ya'buduun, qaalu subhaanak anta waliyunaa min duunihim bal kaanu ya'buduuna al jinna aksaruhum bihim mu'minuun. Waaw. Malaaka yi dañu tontu suñu borom ne ko ñun soree nañoo ak di def loolu digal. Ñooñu doon wax ne noonu lañ gis, ñun malaaka jinne lañ gis. Ya'buduuna al jinna, jinne yi lañ doon jaamu. Kon àndandoo yooyu itam mënu cee ñàkk. Ñeent, juróom-benneel ba nag mooy nag waxtoom ñu fexe exploiter lépp mu bañ a am vide. Waaw, ndax waxtu seer gu mu seer moo tax mboolem xaaji waxtu yi suñu borom giñ na ci, giñ na ci fajar, giñ na ci yoor-yoor, giñ na ci guddi, giñ na ci takkusaan, giñ na ci bëccëg, yépp giñ na ci. Soo demee ci suuratu Sams la mu fa tegale, wa sams, sams it xam nga moo commandé bëccëg bi, xamar moo commandé guddi gi. Wa samsi wa duhaaha wal qamari iza talaaha wa nahaari iza jalla, yépp ay ngiñ la de. Wa layli iza yaxshaaha wa samaai wa ma banaaha. Ndax it makkaan it doomu aadama fu mu fekk mi ngi nekk ci ak waxtu ak barab. Waaw, li ñuy tuddee sarfu zamaan wa sarful makaan, az-zamkaan yi. Tey ñoo ngi ci heure sàngam fii, waaye ñoo ngi ci barab bii. Moo tax mu indi wa samaa wa ma banaaha wal ardi wa ma taxaaha, yooyu mooy makkaan bi. Waaw. Wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Li muy giñ lan la? Ngiñ yu baree noonu amul fenn ci Alxuraan fu dul foofu. Li muy wax mooy qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaaha. Bakkan bii ma leen jox daal, nga xam ne mën naa def lu baax, mën naa def lu bon. Fujuraha wa taqwaha, ak caay-caay ngi ci, ak mbaax a ngi ci. Caay-caay gi mooy bànneex, bànneexi àdduna yi. Bànneex boobu dañu bëggul nga tàggat ko ba du jëm fu dul fu baax. Boo ko bàyyee bànneex bi jiitu la rek, fujuraha moo fay nekk. Boo toppee xel mi ak xam-xam bi la Yàlla wàcceel ci Alxuraan ak sunna, taqwaha moo fay nekk. Mu ne nag ki topp njub gi, sellal bakkanam, kooku moom texe na.
Waaye ki topp bànnee xam nag tilimal ko, kooku moom sooy na, texee dina. Qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaha. Kon daal loolu moo doon dars bi. Ñu xam ne ak ndaw moo ëpp valeur ci dundu doomu aadama bi. Te itam dañuy wax ne alxayaatu fursatun laa tatakarrar. Ab dund benn occasion la boo xam ne benn yoon nga koy am, bu xasee jeex jeex na, doo ko amat. Ña dem di réccu naan rabbi irji'uun, Yàlla delloo ñu, Yàlla boo ñu delloo woon àdduna kon de danañ def lu bokk laa, danañ def lu bokk la lañ doon def. Borom bi ne kallaa innaha kalimatun huwa qailuha, waaye wa min waraihim barsaqun ila yawmi yubasun. Loolu nit da koy wax rek, waaye nee na ku xas faatu moom yaa nga barsàq ba bañ lay dekkal, amul dellu si waat. Kon nag nañu góorgóorlu waat baax, surtout yéen ndaw ñi, góorgóorlu waat te bañ a di considérer sa bopp toujours ndaw. Del xëcc sax responsabilité yoo xam ne sax xëy na jotagoo ci, ba ña la tiim yamale la. Yow amal disponibilité pour lépp, jekkal pour lépp, ba ñoom nag ñooy mesurer fi nga tolloog li nga man. Ñi la jiite moom xam nañ li nga man ak fi nga toll, waaye yow moom na nga pare pour lépp rek, ne fuñ la teg rek nga taxaw fa. Waaye su fekkee yow yaay daw nag ay responsabilité, lu ñu la wax nga ne loolu mënaguma ko, loolu eggaguma ci, loolu mënaguma ko dékku, ah loola bu boobaa moo lay mujj desal gannaaw. Kon nag Yàlla nu Yàlla defal tawfiq, tënk ñu ci siraatal mustaqim, may nu ak sellal ba suñuy dajeek suñu borom tabaraka wa taala ñu am xalbun salim, xol bu mucc. La Ibrahima amoon, is jaa rabbahu bi qalbin salim. Ndax kat yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Yàlla na ko Yàlla defal. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.